Chef de service, xam naa dara fekk guma fii ci ñi nga àndaloon la ma wane ñu ci ne lañ waxoon defuñu ko, yëgaguma ci dara. Kon loolu maa ngi la koy seere, di ci sant bu baax, di ci gërëm it bu baax. Sunu bis yi lañu am, wan ngeen ni ñor na leen, kon maa ngi la ci sant, di la ci gërëm. Ku dégg ni nga waxee fii it, mel na ne loolu ne am nga yéene mu weesu fii mu ne. Yëg nañ njëkk tey it nag ni li nga man lépp yaa ngi koy def, waaye nit ki nag fi mu mën a yem rek la yem, la yem. Kon noo ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ñaan sama borom gën laa sàmm te yokk la. Di la xamal nag ni ci gannaaw kilifa ñëw na ci commune bii diggee fi, ba ma amee ab jër kilifa moom ñëw na ci Kébémer diggee fa, te lañ digoon gisuñ ci dara. Ma lay jottali lool ni leen ñoom de suñ borom wax na ci alxuraan: yaa ayyuha llazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda llaahi an taqulu maa laa taf'aluuna. Ñiy wax luñ jëf jëf, suñu borom déclaré na leen guerre. Gannaaw loolu it, nit de bu nitee, préfet, nit bu nitee ku ko jàpp mu war laa jàpp, waaye nit de bu nitee ku ko bàyyi mu war laa bàyyi. Nga baal maa ko salaam, jërëjëf. Gannaaw loolu may waxtaan ak sama bokki bopp yi. Dañu war a waxtaane tey leen tuuti lu ma bëgg waxtaan ak sama bokki bopp yi, leen li ma waxtaan ak sama bokki taalibe yi, waxtaan sama mbirum bopp tuuti, dolli ci nag tuuti as leeral. Li ma bëgg wax ak sama bokki bopp yi, nun day war na xam liñ Sëñ Tuubaa defal bu baax. Bu nu xamee liñ Sëñ Tuubaa defal, dinañu dimbali ci yett. Bu njëkk bi mooy dinañu dimbali ci ñu mën a jaamu Yàlla bu baax. Bu nu xamee liñ Sëñ Tuubaa defal, ak kiñaan dina denc noonu. Bu nu xamee liñ Sëñ Tuubaa defal, duñu daw ci gannaaw benn buur bu àdduna. Bokk na ca loola, nit ki war a julli gee, amoo sam xel dem, amoo dépasse bu suba, mën naa tee julli ga rafet. War a julli fajar, xam ne amoo dépasse bu tey, mën naa tee julli ga rafet. Suñu borom Sëñ Tuubaa dox suñu diggante ak loolu, war na noo mën a jaamu Yàlla bu baax. Dara lu ñu ci mën a jaamu Yàlla amut. Leen sëñ bi defal, bu ñu xoolee lim nu defal, duñu xool, duñu gis gis amu am, duñu gis am amu keneen ba di ko kiñaane. Bu ñu xamee li nu sëñ bi defal, duñu gaw ci gannaaw benn buurub àdduna. Koo xam ni la àddina baaxoo woon safaan baa am, say ndijaay, say maam, ba àddinay baax ñoo daan yilif seenub jarbaat mbaa seenub sët. Sëñ bi def nga yilif leen. Say maam ak say ndijaay ak yépp nga bool leen yilif, ñu yëkkati seen alal di la ko jox ngir Sëñ Tuubaa, ak di la ñaqal ak di la doxale ay yónneen. Kooku boo fàttee kala may loolu gore woo. Yemu ca mu boole ak gor yoo xam gënoo leen ci dara, du juddu, du xam-xam, du dara loo leen gëne. Daqoo leen a julli, daqoo leen a woor, daqoo leen a natt asaka, ñuy aj màkk na nga koy defe, daqoo leen ko. Asa génne asaka noonu, mboolem ponk yëpp ñu di ko def na nga koy defee. Buñ ca dollee gën laa sàmm, daañu la gën, te kuñ ci gën gore woo. Ñooñu seen booleel yëpp daqoo leen ci dara, buñ ci boolee nag gën laa sàmm, gën laa sàmm, gën laa maandu, wallaay daañu la gën, te kuñ ci gën gore woo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii laa bëggoon waxtaan ak sama bokki bopp, ma xam li mu sëñ bi defal. Buur yi àddina yi nag, sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne daara xur la, bu la ko suñu borom joxee nga téye ko, mu ne ci tund ko dana la fekk si. Nga yor loola nag di ko sàggan, dem di fekk lee lu ci ne sàggan la, dara jël ko. Te it nag lenn ci xukumaa yu borom xam xukuma, lenn ci xukumaa yu dañoo wax ni ku bokk ak ñoom seen tedd nga ji, bokk ak ñoom seen toroxtaane nga ëllëg. Seen tey ku bokk ak ñoom seen tedd nga àddina ji, bokk ak ñoom seen toroxtaane nga ëllëg ji. Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sa yakunu ba'di umaraa'un yaslimuuna wa yaksibuuna, faman saddaqahum fi kasbihim aw ahaanahum fi sulmihim, aw ahaanahum fi sulmihim falaysa minni wa lastu minhum.
Dana am ci gannaawam ay buur yoo xam ni fen ak tooñ rek la ñuy def. Ku dëggal seen fen yooyu wala nga dimbali seen tooñ ga fale sa mi néew la suñu ñaar yëpp, yàlla nañu suñu borom musal. Nanu xam leen sëñ bi defal ñu téye ko ak suñu fukki loxo. Lii laa bëggoon dénk sama bokki bopp yi nga xam ni sañ naa leen ko dénk. Waxuma ak ñëpp, waaye am na ñoo sañ a waxal. Ñu mel ni man te nekk ci loolu, ñooñu laay dénk loolu yi. Li ko andi nag, sëñ daal dafa wax ni mbooloo moo gis lañ seq mooy seen àddina, bala ñu ko mën a jariñoo bari na ko mbateel ñu ko takki ni aw fi say, ni aw say, ba fañ ko ne cirib, ba fa buntu waree ubbi, ubbi ko fa. Te noo bokk diine lislaam, bokk suñu bokk gii, bokk Sëñ Tuubaa gii, te nu gis loo xam kenn xamul lu mu doon. Maa ngi ciy jégul, li rek a waral wax, maa ngi ciy jégul. Gannaaw bu loolu jàllee, ma waxtaan ak sama bokk taalibe yi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Seenu pay day awma ko, seenu cant it lott naa ci, waaye Yàlla mi am fay de, Yàlla na ma leen fayal ngën ji fay ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax nag sëriñ bi, taalibe yi dañ maa deseelul dara, dara. Li ñu ma mën a lépp def nañu ko. Jàpp nañu ma, jàppale nañu ma, sagal nañu ma, sigil nañ ma, te waruñu ma nag. Te la ci gën a yéeme nag, sëñ bi, damaa àndante ak ñoom ak dëgg, ñoom it ñu àndante ak man ci dëgg. Dajale ànd ak mbooloo yomb na, waaye ànd ak mbooloo ci dëgg moo yombul. Te loolu la suñu borom doxal sama diggante ak ñoom. Ku ci yor ay caaxaan wala ay tappal doo ko andi fi man. Loolu maa ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Seenu alal lañ yor, doomu aadama bu ne alalam la am ak ko ñaqam, lépp ñu ngi koy def ci li ma jafe mooy li ñu mënul mbaa li ñu xamul ne soxla naa ko. Giñ naa ci Sëñ Tuubaa waak sow, lépp lu doomi aadama di am ci lu baax, man lañ ko gën yéene ku duñu mbaa yéen nañ ma ko. Lépp lu nit di mel ci baax diggam ak boromam, yéen man lañ ko gën yéene ku dul ñoom wala yéen nañ ma ko, nañ ko yéenee ñooy loolu lañ ma mënal. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla dimbali, yal na leen Yàlla aar ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jaajo tudd na fi tool yi dem, ñu sagal ma ci sag bu rëy nag, sëñ bi. Naa ca leeral tuuti. Des na sax ci kanam, waaye ma sant naa leen daal, gërëm leen. Ma di leen xamal nag ni am na lu xew, noonu taalibe yi nan ko moytu. Ñàkkub yar bi xew léegi ak ñàkki teggin ci xew léegi, te kenn xamewuñu woon loolu, war nañ koo moytu, war nañ koo bàyyi xel. Taalibe ab yar lañ ko xame woon, ab murit ab yar lañ ko xame woon, ay teggin lañ ko xame woon. Xase yi xew, dañ koy xas kilifa yi ak seen moroom yi, mën naa ñàkk. Fu wax gën a ñaawee, ci wax joo xam àndul ak yar, àndul ak teggin, nun moomee woon ko woon. Te bu dee lu ñu roy, roy nañ ba dàq lay bëgg a niru. Te day Sëriñ Tuubaa day dafa wax ne teggin ñaar la. Fal adabu alaa xismayni, adabun ma'a Llaahi wa adabun ma'a naasi. Sa diggante ak sa teggin dox sa diggante ak sa borom, toppi ndigalam, moytuy tereem, santi xéewalam, bu la tongu muñ ko. Mooy teggin dox sa diggante ak doomu aadama bi nag, tere ko Yàlla teral, darajaal ko Yàlla darajaal, kum teral darajaalu ko nga maandu ci. Buur yi àddina yii, suñ borom moo leen, kilifa yi diine yi, suñ borom moo leen teral. Ku ci mel ni Abdou Lakram ci dëngit, ku ciy wax na xam fa muy yem, ndax nit dana wax ba lor boppam te du ko xam, mbaa mu wax ba gaañ boppam te du ko xam. Lu suñu yoon nekkul, dañ caa war a maandu te yem ci fi ñu war a yem. Bu dee buur yi àddina it, ku ci amu aw naqar, sañ ngaa wane saw naqar, waaye Yàllaa leen daraja, daraja ji leen suñu borom jox na leen ko nangul. Loolu leen Sëñ Tuubaa dénk. Loolu buñ ci nekkee, jàmm la ñuy am tey, moom la ñuy am boo ëllëgee. Lii la mooy li ma bëggoon a fàttali sama bëgg taalibe yi, yi ma ko sañ a wax la. Li ma bëgg a leeral sama mbirum bopp nag, sëriñ bi tàmbali naa ko fi, leeral ko fii daaw, ma bëgg koo leeral mu leer naññi, mu gën a leer naññi.
يا الله